Ëllëg boo nekkee ci process.
Très important. Donc xam naa dañuy bàyyi président, yow ubbil nga ko bunt bi.
Effectivement, parce que daanaka boo ko xool, boo ko seetloo sax, xuus ngeen si bu baax a baax a baax a baax. Di leen sant parce que vraiment yombal ngeen liggéey bi, parce que introduction bi rek déjà leer na trondoor. La question des taxes aux États-Unis, je pense que ne wax ngeen ko, c'est une obligation. Nit bi liggéey si dëkk bi am ay revenu, revenu yooyu bu at bi jeexee nga dem déclarer ko. Loolu lañ tuddee ay déclaration de revenu. Léegi nag, taxe mooy lan? Mooy ay impôts yoo xam ne tey dañuy jàpp ne comme boo xam ne am nga ko dëkk bi, boo amee comme bi maanaam revenu boo ko amee, gouvernement bi da ciy lorñe, am loo xam ne da ko ci bëgg a coppi. Coppati boobu mu ciy coppati, dañuy xool mi ngeen ñu ngi koy coppati di ko définir si li nga xam ne moom nga am, si nu mu toll, si income bi nu mu toll. En fonction de income bi nu mu toll ak yow li nga xam ne moo nekk filing status, parce que ku nekk dafa am statut boo xam ne moom ngay file say taxe. Tey da ngaa nekk si dëkk bi, nga marié wu, am soxna, boo leen di file taxe, yéen ñaar yéenay file taxe. Fekkee yéen a dëkk, fekkee yéen a bokk ay yenn requirement yoo xam ne remplir ngeen ko, da ngeen koy file. Donc kooku statut boobu muy file dafay tudd married filing jointly. Mais statut bi si njëkk mooy single, parce que ñu si bari nekk nañ ci dëkk bi, amuñu fi soxna, maanaam yow kese la. Donc yow sa statut bi nga xam ne moom ngay file moo nekk single. Donc statut yi nga xam ne nit ñi moom la ñuy file mooy single la, married filing jointly, fekkee yéen ñaar da ngeen jëkkër ak jabar ngeen, ngeen di boole seen taxe yi. Am na lu ñu tuddee married filing separately, fekkee bi maanaam yow da nga marié wu mais da nga séparé wu ak ki nga xam ne moo nekk sa soxna. Am na lu ñu tuddee par exemple head of household, fekkee yow borom kër nga, am nga ay dépendance ci say taxe te yow kese la. Am na lu ñu aussi tuddee qualified what, head of household wala surviving spouse. Par exemple, qualified surviving spouse bi maanaam boo ko seetloo dafa am ay statut yoo xam ne dañoo xaw a jégalante, parce que tax bracket yi dañoo xaw a wute. Nga jógee si lool, ñu ne la dafa am ay bracket yoo xam ne tey sa income bi boo ko matee si bracket boobu la ñuy dugal pour nga mën a file tax. Ñu ne tey bracket yi lan la? Am nga bracket yu 10% si taxe, am nga bracket yu 12%, am nga bracket yu 22%, am nga bracket yu 24%, am nga bracket yu 32%, am nga bracket yu 35%, am nga aussi bracket bi nga xam ne moo mujj mi bracket 37%. Loolu yëpp mi ngi koy define si li nga xam ne moo nekk sa income. Tey par exemple ñu ne la yow fekkee single nga, nga entre 0 ba 11 600 dollars nga am ko, kooku ñu ne la yow 10% lañ lay teq. Parce que dañuy jàpp ne comme bi tellement dafa tuuti, mënuñ laa teq 12%, mënuñ laa teq 22% wala 24%, parce que bu ñu la ko teqee li ngay fay si taxe dafay bari. Da ngay am lu ñu tuddee tax liability. Nga nekk married filing jointly, fekkee da ngay nekk yéen ñaar, yaag sa jabar wala yaag sa jëkkër, ngeen file taxe, diggante 0 dollar ba 23 200 dollars boo leen ko amee, da ngeen war a file 10% taxe lañ leen di dagg. Fekkee da ngeen ko dépassé nag, diggante 23 000 nangam ba 94 000 dollars, ñu ne la yéen pourcentage 12 % la. Donc loolu moom mooy définir li nga xam ne moo nekk tax bracket. Moo tax tey fekkee da nga dem liggéey, nga am sa W2, lu ñuy njëkk a demandé mooy xoolal lu ñu tuddee total wages bi, maanaam montant total bi nga xam ne moom nga def si année bi. Am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne la: "Ah, man de mënumaa file parce que si décembre bi rek laa liggéey sama kayit." Mën ngaa liggéey si décembre bi sa kayit, may fa xaalis boo xam ne tey dina la permettre pour nga mën a dem defi sa déclaration de revenu. Te aussi bu leen fàtte ne def la déclaration de revenu, ñaari conséquence moo ci am, c'est-à-dire ñaari résultat moo fa nar a jógee. Soit boo déclaré, bu ñu jàppee ne yow taxe yi nga doon fay moo ëppoon, IRS daf lay delloo li nga xam ne mooy lu ëppoon. Loolu lañ tuddee su ma fayalee samay taxe damay am refund bi, maanaam dañ may delloo xaalis. Ñu si bari dañuy ñëw, ma joxe benn exemple toujours bi may faral di joxe. Daaw dafa am ku ñëw bureau bi di file taxe, si yoon bi la jaar. Bu mu ñëwee moom, non seulement dafa jël kayitam di ci liggéey, abal ñaari xaritam ci kayit yi, mu ñëw def plus de 170 000 dollars, parce que ñett ñëpp de si ay taxe la ñuy dawal, kenn ki moom moo ci doon def Grubhub. Bu ñu dajalee loolu yëpp mu def plus de 170 000 dollars. Léegi moom lu mu comprendre mooy comme que moom def na xaalis bu bari boobu noonu si kayit yi, buy file dañ koy delloo xaalis bu bari. Yàlla dafa def mu ñëw file yore plus de 30 nangam mille dollars. Tey boo ko file lee normalement, nga xamal ko ne ko yow lii tey jii dañ la ko war a toppee, da nga ko war a fay, parce que ay 1099 nga am. Bi ngay file kenn daggu la taxe dara. Booy dawal sa taxi wala ngay liggéeyal sa bopp, di def ay Grubhub, di def ay Uber, lu ñu tuddee gig work, bis boo koy def amul kenn ku lay daggal taxe lu dul yow sa bopp yaay dem fayale ji sa bopp taxe.
Effectivement, oui.
Yaakaar naa ne lii buñ koy wax nekkul na ay anciens yi tax ñu koy expliquer, mais ñi nga xam ne ñu bees lañ si wàllu file taxe si dëkk bi moo tax ñu koy file. Képp koo xam ne da nga nekk lu ñu tuddee independent contractor. Independent contractor is the umbrella term, parce que ñu si bari si lay bëgg self employed people yi. Par exemple.
Ñii di dawal, ñii am seen clinic businesses, ñoo xam ne dañuy def ay liggéey yoo xam ne seen bopp la, xaalis bi si yow lay dugg directement. Ñooñu bu ñuy file seen taxe, la plupart du temps bu ñu defee seen déclaration de revenu te amuñ ay dépendance si seen taxe, most likely bu ñu file dañuy fay taxe.
Effectivement.
Donc képp koo xam ne bu at bi jeexee da ngay dugg si sa online account nga génnee sa 1099, te 1099 bi ngay génnee, 1099 NEC la tudd, NEC. 1099 boobu boo ko génnee, boo ko xoolee benn montant global lañ tudd compensation boobu noonu. Boo ko jëlee, boo filee taxe, la plupart du temps da ngay delloo gouvernement bi xaalis, fekkee amoo ay write off yoo xam ne yu bari lañ. Am na ñoo xam ne nag tey montant bi tellement du bari, mais tey boo xoolee expenses yi ñëw na mu dépassé li nga xam ne moo nekk earned income bi. Loolu la plupart du temps mën nga bañ a fay li nga xam ne moom mooy nekk ay taxes. Képp koo xam ne aussi am nga ci loo xam ne benn 1099 la, nga am ay dépendants, most likely mën ngaa bañ a fay li nga xam ne moo nekk gouvernement bi. Au contraire, gouvernement bi mën na dem ba delloo la xaalis. Parce que loolu moom moo nekk loo xam ne dependent noonu la amee solo. Donc loolu mooy nekk loo xam ne état bu njëkk la si wàllu taxe yi. Képp koo xam ne W2 worker nga, da ngay dem di liggéey, ñu lay fay, ñu ngi la ci teq. Léegoo léegi nga ñëw sa chèque bi, boo ko xoolee chèque bi 2 semaines bi globalement waroon na def benn $700, mais $700 yooyu yaa ngi indam ñu dugalal la sa compte $500. Ça veut dire que ne ñu ngi lay dagg taxe yu baree bari bari bari. Te aussi bu leen fàtte ne sa paycheck danañ ci teq juróomi taxe. Boo ko xoolee dafa am lu ñu tuddee federal income tax, dafa am lu ñu tuddee state tax, dafa am lu ñu tuddee the local government tax, mën na nekk municipal tax, mën na nekk village tax, mi ngi dépendre si juridiction bi nga xam ne fa nga dëkk. Ak lu ñu tuddee par exemple social security ak Medicaid. Loolu lu nekk dafa am ay pourcentage yoo xam ne moom la nga war a dagg. Donc tey jii loolu yëpp buñ ko siy dagg, moo tax nit da ngay ñëw mu naan la man sama chèque bi li ñu may dagg si taxe dafa bari. Dagg taxe boobu ñu lay dagg si taxe bu bare noonu la la arrangé. Yow ñaanal Yàlla sax. Tey am na ñoo xam ne dama leen di recommander la plupart du temps, fekkee da nga am W2 ñu fay la la ren, ñu gis nañ bu ñu la fay la leen, non seulement yaa ngi doon fay taxe yu bari, mais bu ñu la fay la leen sa taxe, gis nañ ne ba tey da ngay amee gouvernement bi xaalis. Mais man dama leen wax ne leen dem leen ngeen changer seen W4. Non seulement boo demee changer sa W4 ñu lay dagg taxe normalement, mais am na benn case boo xam ne ne leen daggal leen ma additional $505 par exemple. Comme que saa yu ma fay la damay fay, non seulement da ngeen may dagg may fay lu bari, mais dugalal leen ma extra $5 si sama paycheck, ngeen yokkal ma ko si li ngeen may teq, wala yokkal leen ma li nga xam ne moo nekk $10. Dagg leen ma additional $10 si li nga xam ne moom moo ne moom laay fay. Loolu boo ko defee mën na la dajaleel lu baree bari si loo xam ne tey jii at the end of the year boo fayalee sa return mën nga bañ a ameel gouvernement bi xaalis. Mais ñi nga xam ne ñooy am ay problème majeur bu ñu ñëwee si wàllu taxi yi mooy ñoo xam ne dañuy liggéeyal seen bopp.
Borom vélo yi surtout.
Ñi nga xam ne mën na bañ a nekk borom vélo yi. Taximan yaa ngi fi, self employed people yi, Uber drivers yi, Lyft drivers yi, gig workers yi, ñoo xam ne par exemple dañuy def ay delivery, ride sharing yi, ñoom ñëpp tey boo amul stratégie boo xam ne da nga ko mettre en place, most likely bu sa taxi année bi jeexee boo faylee taxi da ngay amal gouvernement bi xaalis.
Effectivement.
Donc loolu je pense que ne amul benn expert boo xam ne en la matière booy dem mu wax la ko. Maintenant loolu am na noo koy offseté.
Président, foofu laa bëggoon dugg parce que mos naa fekkee benn élément bu demee noonu si bureau. Du ma tudd tur bi, mais bu déggee dina xam ka dafa am benn gaan boo xam da doon dawal Uber. Fréquenté nañu, xamante nañ. Mu ñëw di déclaré taxe, waaye ne ko booy 120 000 nga def. Légalement. Xam nga taximan yi yaa ma gën a xam. Bon, bu ñu ne ko 120 000 nga def, mu xulli bët yi, saa ne ko da ngay fay de. Mu ne ko non, mais nii ne xamatuma montant, mais il a beaucoup payé.
Effectivement.
Année bi si topp sa waay ne ko nag pour nga booy lii mu bañ la dal, dama lay jox benn stratégie, xaw ma ndax boobu lay woo xam de. Mu ne ko léegi da ngay jël benn every 3 months wala every 2 months nga dugal benn montant boo xamante ne bu année bi jeex li ngay compenser pour sa taxe mat du bëri. Li moom fekkee naa ko, je suis témoin.
Absolument.
Waaw, te mën naa
Loolu lu ko waral mooy parce que boo leen seetloo, xam nga yow fekkee da ngay file self employed, most likely unemployment compensation, ah safar la. Boo leen file tax mooy compensation bi nga xam ne moom lañ la jox mu nekk lu global. Montant boobu noonu moom ngay ñëw nga déclaré. Bu leen fàtte ne montant boobu au départ dara génn ci comme taxe. Disons man may def Grubhub. Bu ma defee année bi yëpp Grubhub, ma génnee sama 1099, 1099 bi ñëw toll ci $30,000. $30,000 yu zéro taxe moo ci génn au départ.
Parce que kenn taxé wu la.
Kenn taxé wu la ci dërëm.
Grosse bi quoi.
Grosse bi. D'accord, léegi si grosse boobu noonu si la ñuy ñëw commencé tax. Léegi taxe nu muy demee aux États-Unis, tey boo amee un montant global boo xam ne moom nga am, ñu tuddee ko total wages. Fekkee da ngay daw, fekkee da nga am W2, wala fekkee tey jii yow da ngay liggéeyal sa bopp si 1099, boo demee si case boobu nga xam ne montant bu moom kese nga fay fekk.
Effectivement.
Loolu boo ko amee dafa am lu ñu tuddee buñ def gouvernement bi da lay may benn pourcentage nga génnee ko si montant boobu noonu. En fonction de yow sa filing status. Bu dee single nga, dafa am lu ñu tuddee standard deduction. Benn déduction boo xam ne Gouvernement bi da la koy permettre, may la ko nga génnee ko si li nga xam ne moo nekk sa montant global bi. Léegi standard deduction bi noonu dafay ute, parce que boo nekkee single, sa standard deduction moo gën a tuuti tey boo nekkee married filing jointly. Boo nekkee married filing jointly, sa standard deduction moo gën a bari. Yow 30 000 dollars.
Mais foofu xam nga ñaari déduction la, itemized and standard.
tey ngeen def Waaw, ay xam nga standard deduction dafa am ak itemized deduction. Standard deduction mooy lu standard. Loo xam ne moom dañ ko calculer, Ñëpp lañ ko def, ñu uniformiser ko.
ko defal, waaw.
Nañu tey ak nu mënta toll, boo nekkee koo xam ne yow célibataire nga, ngay fay lii, may nañ la ko génne ko si sa montant total bi nga am.
Ñëpp a ci bokk.
Ba pare la ca des si lañ lay commencé génneel li nga xam ne moom moo nekk ay taxes. Ñëpp ko nuróole, ñëpp ko yemle. Itemized deduction yaa ngi koy def tey boo demee ba nga xam ne tey la nga dépensé yow moo ëpp foofu lañ la may standard deduction bu ñu la may pour nga génne ko si sa taxe.
Nga jël choix boobu.
Je vous donne un exemple. Man def naa, liggéey naa 30 000 dollars si année bi. Léegi tey man fekkee dama nekk single, sama standard deduction disons mu nekk benn 10 000 wala 12 000 dollars. Mais fekkee man dépense yi ma def si année bi ay 15 000 dollars la, mais su ma jëlee standard deduction bi dama arrangé.
Da ngay perte.
Damay perdre. Li may jël mooy damay jël itemized deduction, mais itemized deduction dafa xaw a dangereux.
Moo gën a technique sax ah.
Parce que lu tax mu dangereux mooy lépp loo fa déduire comme ay dépenses yoo xam ne waroo ko déduire, mën nañ la auditer ëllëg. Te audit boobu noonu bu amee, bu leen fàtte ne année bi bu jeexee, bu ñu la audité, chaque mois boo xam ne nekk na fa, imagine penalty ak tax ak interest yi nga xam ne da nga ko war a fay. Mu ajouté si li nga xam ne moom moo nekk li ñu lay daan. Moo tax des fois day xaw a difficile. Te aussi dañ lay permettre, am na yenn yoo xam ne mënoo ko déduire fekkee da nga jël itemized deduction. Léegi tellement chaque année dañuy yokk standard deduction bi, de sorte que yow tey pour nga am itemized loo xam ne moo ëpp yow liñ la may pour nga génnee ko day jafe. Loolu dañ koy def uniquement pour décourager nit ñi ñi nga xam ne moom moo nekk di itemize seen deduction.
Très intéressant.
Maintenant képp koo xam ne da ngay jox sa bopp, da ngay liggéeyal sa bopp, dañ lay demander à chaque fois, dama koy conseiller nit ñi, dee leen fay lu ñu tuddee estimated taxes. Année bi dañ ko diviser en quatre parties. Quatre quarters, like four quarters.
Four quarters.
Janvier, février, mars.
Par 3 mois.
Ñu ne la am nga bala 15 avril nga fay sa first quarter bi. 3 mois yooyu noonu, xoolal ñaata nga si liggéey. Nga dajale ko, xam montant total bi, nga xool sa tax bracket, fekkee yow 10 % lañ lay taxé. Nga def sa division bi, lu mu toll génnee ko nga fay ko IRS. Boo ko mënul, mën ngaa daagu si association bi, gars yi dañ lay fayal taxe sax gratuitement foofu boo ñëwee. Estimated taxes yi. Wala ñu ne la tey nga xool state bi, boo ko xoolee nga xool sa tax bracket. Fourchette bi nga xam ne yow moom lañ la war a taxé si state bi, nga def sa calcul, nga génne ko, nga envoyé leen seen money order wala nga envoyé leen chèque. Avantage bu mu am mooy tey boo demee nga fay quarter yëpp, avril jot, avril, mai, juin, ñu ne la balaa le 15 juillet war nga fay si second quarter, nga def la même chose. Juillet, août, septembre, ñu ne la balaa le 15 octobre par exemple nga fay li nga xam ne moo nekk troisième quarter bi. Octobre, novembre, décembre, ñu ne la balaa le 15 janvier de l'année prochaine nga fay li nga xam ne moo nekk fourth quarter bi, quatrième quarter bi. Loolu boo ko defee, imaginel koo xam ne tey yow dawalkatu taxi nga, lépp li nga permettre nga write off ko, nga génne ko si li nga xam ne moo nekk comme ay dépenses. Mën nga def 45 000 dollars, nga génne sa mileage, génne sa gaz, génne sa Easy Pass, génne sa toll, génne lépp loo xam ne ay extra dépenses yoo xam ne def nga ko. Réparation yi nga réparé si sa oto, lépp loo xam ne ay Easy Pass, tout, oil changes, everything. Nga génne ko. Tey boo ko génnewee si dépense yooyu noonu, en fonction de yow li nga liggéey, xëy na peut-être mën na la dese ay benn 2000 wala 1500 boo war a fay IRS. But guess what? Imagine loolu boo ko génnee ba pare, léegi IRS da lay laaj ndax yow année bi defoon nga li nga xam ne fayoon nga estimated taxes, nga ne leen waaw, ñu laaj la quota yi nga fay yëpp nga dugal ko. Kooku boo ko duggee day offset directement li nga xam ne moom nga leen amel. Nee naa leen loolu moom moo nekk question centrale. Sénégal yi yàgg naa leen wax dee leen fay estimated taxes. Booy liggéeyal sa bopp, fayal estimated taxes malgré que ne yow da ngay def ay dépenses yu extraordinaire si say taxes. Dawalkat ci taxi surtout. Gaz bu leen ko di caaxaane. Fii laa la wax, fii laa fi joxe benn exemple. Ma ne leen li ngeen di def mooy ut leen benn enveloppe bu jaune, bàyyi leen ko seen biir taxi. Saa yu leen génnee jënd gaz, demandé leen reçu. Amul benn dawalkatu taxi boo xam ne war nga jënd gaz bàyyi reçu si àll. Boo ko defee yaa ngi bàyyi xaalis si table. Parce que xaalis boobu noonu nga bàyyi, $40 yooyu noonu nga teg fa wala $20 yooyu nga jënd gaz, mën nga ko offset ji ëllëg. Dajaleel gaz yooyu yëpp année bi. Wala fekkee mënoo daj koo xam ne kuy dajale reçu nga, am nga carte crédit, utiliser carte crédit boo xam ne gaz rek nga si jënd. Année bi da ngay dem directement nga génne statement yi, nga def calcul bi yëpp. Loolu da lay permettre tey ay jiixi jaaxa, oh man de yaakaar naa li ma jënd si gaz war naa mat benn 3000 dollars si année bi, te wóoru la. Te xam nga léegi instant bi gis ngeen IRS Gis nga li nga xam ne moom lañ bëgg a recruter si ay agents. Day talking about more than 50,000 agents yoo xam ne dañ ko nar a recruter uniquement pour ñu commencer saytu taxe nit ñi. Imagine tey yow da ngay toog, am nañu ay clients yoo xam ne dañuy toog ñu auditer seen taxe yoo xam ne yu 2 ans la ci gannaaw. Parce que permettre nañ leen ba 3 ans ci gannaaw ñu dem revoir seen taxe yi, auditer la. Donc loolu tey bu ñu la audité, imagine koo xam ne yaa ngi, on est en 2025, ñi nga war a fayal taxe 2024, ñu audité say taxe 2021 wala 2022, loo xam ne tey papier yi nga xam ne moom nga dajale pour ñu la koy laaj, amatoo ko sax. Parce que tey am na ñoo xam ne, bon, Yàlla dañuy def bu ñuy fayal ay taxe, nit ñi dañoo mënante. Am na ñoo xam ne xëy na peut-être W2 kese lañ ay. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo gën a nekk expert si li nga xam ne moo nekk gig work, li nga xam ne mooy self employed people yi, parce que xam nañ da tax loophole yi ñuy utiliser pour mën la déduire li ñu lay déduire d'une manière légale, ba tax tey yow doo fay li nga xam ne moom moo nekk ay taxes yu bari. Par contre da ngay sax retourner xaalis, parce que fekkee yow da nga overpay, tey jii return ngay am. Boo underpay, nga fay taxe. Donc lii moom moo nekk ay loo xam ne ay stratégie yoo xam ne nit ñi dañ koy joxe. Maintenant bu ñëwee si li nga xam ne mooy suñu mbokk yoo xam ne dañ fi ñëw bees te comprendre guñ taxe ni muy demee, faites très attention bu leen nit ñi di wax: "Oh non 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 non, boo amee lu bari, boo demee di fayal taxe, dañ la delloo xaalis bu bari." Ay erreur la. Yow tey da ngay liggéeyal sa bopp, nga def montant bu ngandee ngand ngand, kooku sawaay booy dem di fayal taxe, xaalis boobu nga yaakaar ne yow dañ la koy delloo, da nga koy delloo yow. Yow yaa koy dem fay ji.
Foofu l'explication la plus facile mooy mënoo nekk single status, nga def par exemple 100 000, nga bëgg ne état da lay fay. It's nonsense. Li ngay jàpp mooy 100 000 yi dañuy jàpp ne mën nga ci dund ba mu des lu baree bari. Te ñi liggéey ñooy dundal ñi liggéeyul.
Puisque voilà.
fii affaire,
Doguma la foofu góor, puisque de return bi yëpp, refund bi yu ci bari ci crédit yi lay nekk quoi, comme child tax credit wala earned income credit. Nga am ay xale, ay dépendants. Je pense que loolu ñooñu, bu fekkee da nga nekk single, en général doo am refund.
The worst filing status yi nga mën a am mooy single ak married filing separate. Married filing separate, c'est que IRS da koy sa découragé. File séparément. Boo filee married filing separate, am na yenn crédit yoo xam ne dañ lay disqualifié, doo ko am directement. Te d'habitude mooy crédit yu nga xam ne tey boo ko filee, moom moo lay permettre pour nga mën a am li nga xam ne mooy a refund.
Effectivement.
Donc yooyu, il faut faire très attention par rapport à.
Mais généralement da ngay file jointly tamit. Gis benn booy mu ne moom papaam ak yaam dañ ko bàyyi mu dañ ko war a bàyyi mu file boppam. Lan moo gën, ko bàyyi booy mu file wala ñoom ñu boole ko seen file? Lan moo ci gën ak ban âge da war a file boppam?
Bon, xam nga taxe par exemple, da ngeen fi posé benn question boo xam ne am solo la. Xëy na peut-être si réponse yi dama ko bëggoon a indiwaale. Question bi mooy par exemple, kan moo war a file taxe ak bon montant nga am pour mën a war a file taxe?
Très bien.
Fekkee da nga self employed, la loi te dit que 400 dollars, 400 dollars rek boo ko defee, boo self employed, 400 dollars rek boo ko amee.
À partir de quatre.
À partir de 400 dollars.
Yearly.
Déggoo lu ma la wax de, 400 dollars rek boo ko defee rek, da ngaa war a da nga ca IRS da koy lor ñëpp parce que da ca war a am.
Am na ci pourcentage.
Ça veut dire que ne pourcentage boobu noonu ñuy wër, donc c'est extraordinaire. Donc nit ñi dañuy bàyyi xel bu baax si loolu. Donc 400 dollars boo ko amee, moo tax ñu ne la tey par exemple, on te dit que ne police bu la arrêté, fekk yenn montant xaalis ci sa more than 600 dollars bu ko faat, mën nañu demander origine xaalis. Pourquoi? Parce que tey jii xaalis boobu noonu nga am, normalement yow da nga cee war a fay taxe. Surtout fekkee koo xam ne yow dañuy jàpp ne yow amoo liggéey, amoo benn income, ñu interroger la, yow gis na yow mi amoo benn job, ñu la kaay koppar yooyu nga am tey, lii nii da nga ko war a déclarer.
Fu mu jógee.
Te yow, mais tey par exemple fekkee yow da nga single, ñu ne la année bi en 2024, bu fekkee da nga single, nga nekk célibataire, nga def plus de 14 600 dollars, da nga war a fay taxe, da nga war a file taxe, c'est une obligation pour nga war a file taxe. Boo nekkee célibataire, def 14 600 ou plus, da nga war a file taxe automatiquement. Donc képp koo xam ne def nga loolu, yaa ngi liggéey, dawal vélo, def Grubhub, dawal ay taxe, nga dégg ñu ne: "Ah, man de liggéeyuma ci lu bari, sama income de bariwul, jarul ma koy file." Oh, of course, il faut nga file ko, parce que li nga xam ne moo nekk de legal requirement pour nga file ko, matale nga ko. Donc loolu nañ ci di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mais quant à self employed moom, tey nit day toog par exemple ne: "Ah, man de liggéeyuma samay kayit." C'est vrai, mën nga bañ a liggéey say kayit. Ñu si bari jot nañ seen social security, seen work permit, amaguñu liggéey, nekkuñu liggéey seen i kayit. But guess what? Fekkee am nga benn 400 dollars boo xam ne liggéey, leer nañu ne yow am nga ko si année bi, te bi nga koy am dañuy jàpp ne xëy na da nga koo taaba taaba, lu ñu tuddee self employed, il faut nga dem file ji taxe. Te booy file ji taxe, il faut nga wax par exemple activité boobu nga defoon ba taaba taaba 400 dollars yow wala plus, wala 600 dollars yow wala plus.
Donc loolu c'est très important nit ñi xam ko. Donc bu ñu nekk di leen wax naan leen non, yow waroo fayal taxe parce que sa montant bi matut wala nangam, yooyu bu ñu si dugg quoi.
Moo tax.
Mais ban intérêt la am ci kii liggéey ñaari job mu déclaré ko balaa muy fayal taxe? Lan mooy intérêt bi? Parce que souvent gars yi dañ naan la ñaari liggéey la, mais est-ce que dama ko war a déclarer?
Bépp income boo am da nga ko war a déclarer ak IRS.
Mais su W-2 yi ñëwee soxla loolu ngay préciser que ne job la, ils verront par exemple que c'est deux entreprises différentes.
Absolument.
Ok.
Absolument, parce que lépp li nga xam ne by mandate, bépp compagnie bu am ay employés, par la loi IRS daf la wax ne balaa le 31 janvier de l'année de taxe, il va falloir ngeen issue li nga xam ne moo nekk seen W2 yi. C'est une obligation pour compagnie yi. Moo tax boo leen ko xoolee, ñi nga xam ne dañoo am ay payroll, compagnie am ay payroll, tout ça c'est automatique. La plupart du temps balaa le 31 janvier nit ñi envoyé nañ li nga xam ne moom moo nekk W2 yi. W2 yi, ça dépend si employé bi. Employé bi am na par exemple préférence, benn choix ne man kat sama W2 ba leen ma ko envoyé, envoyé leen ma ko par email. Am na ñoo xam ne dañ ne non, envoyé leen ma ko par sama kër, par la poste, mu ñëw mail et tout. Mais dañ leen di toujours di digal lu gën a gaaw mooy nañ leen koy envoyé par email, parce que email boobu noonu tey boo ci amee accès tout le temps, fu mu mën a nekk mën nga ko jël rek nga envoyé ko ki nga xam ne moo nekk sa tax préparateur.
Am na troisième option mooy ADP bi. Léegi dañ la koy posté. Bon, bu fekkee ne miin nga ADP, miin menu bi, dañ la koy.
ADP ba tey électronique la.
Voilà.
Parce que da ngay dugg nga login, nga génne fa directement si li nga xam ne moom moo nekk sa W2. Tondo ma yemaale gum foofu.
Voilà, donc je pense que exposé bi am na solo, puisque daf di loo xam ne dafa concerné ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi di yëngu. Loolu daf la concerné. Mun na fi nekk te doo fay taxe, puisque dëkk bi dafa organisé wu. Te système taxe boobu dafa nekk seen système bi nga xam ne moom mooy doxal dëkk bi.
Absolument.
Ci levier dëkk bi, économie américaine. Ci levier yooyu, taxe mooy number one. Mooy number one. Donc ku fi nekk waroo caaxaane loolu. Moo tax balaa nga am këyit aussi, foog ñu laaj la ndax yaa ngi doon fay taxe wala doo fay taxe. Et puis li ñuy wax ci 3 ans yi aussi, c'est très important. Même boo fayee taxe ba pare, da nga garder say këyit pendant 3 ans, da nga garder say copie. À tout moment mën nañ la ko, IRS mën na la laaj. Ne la yë sàngam audit yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que audit moom dafa dugal ñu bari ci kàmb.
Ma répondre benn question boo xam ne dañu ko posé si TikTok bi te je pense que ne Mor envoyé nañu ko, mu ne et celles qui travaillent dans les salons, c'est la même chose, parce que ñi nga xam ne dañuy travailler si salon yi, ñoom self-employed aussi la ñuy nekk. Donc lépp loo xam ne maintenant IRS dafa gën a day gën a corser mbir mi. Xam naa ñu jéggi waxtu bi.
Ñu jéggi waxtu.
Après incha Allah rabbi ma revenir si question boobu.
Voilà, exactement, puisque loolu am na solo, may fan ngi déglu.